Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بدهن وصبغ للآكلين. القائل أيضا: بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب nag فأولئك هم. Moo tax Yàlla ne: ومن يكفر بالإيمان tijaani فقد حبط te kooku وهو في الآخرة ورد. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين القائل: الحكمة يمانية والإيمان يماني. القائل أيضا: إني لأجد نفس الرحمن من قبل يمن. القائل أيضا: إن الإيمان ليأثر إلى المدينة كما تأثر الحية إلى جحرها. ورد تام عن خليفتي ووارث سري مولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني القائل: وهل جذبات بالتجلي تؤمني وتسلبني عن كل كلي وجملتي، وهل لذرى الإحسان ترقى عوالي.
Wa hal tatajalla zaatu fiha li fikrati wa hal artaqi fawqal waasilan ila llahi mahfufan bi kulli karimati. Alxaayil aydan tasattartu an dahri bisli janabihi fasirtu ara dahri wa laysa yarani walaw tasal al ayaamu ma ismi ma darat wa ayna makani ma arafna makani. Alqaayil aydan ana rajuluha yani alwilaya min qaaf ila ana biwaadin wa naasu kulluhum biwaadin. Alqaayil aydan man yaarifuni yaarifuni wahdi. Axbarani sayyid wujud bi annani ana alqutbu almaktum yaqzatan la manama warida taam an xalifati wa waarisi sirri Mawlana Cheikh Ibrahim Niass alqaa'il xatmul sultaanul baabul lil miftaaxil wilaayat. Alqaa'il aydan da anka tuluula bani rababi ila xatmin wa katmin wa fathi baabi foo jëm mu ne ila Cheikh Tidiane axil mazaaya lubaabi lubbi yunma li lubaabi. Waaye nee na kooku fa zaalika fa zaaka xayru man amilat ilayhi lmataaya aw numi ilayhi abi turaab fa zaaka waarithun asla albaraaya kooku kan la rasulallahi kooku am nii fi l-azab. Waaye nag kooku nag tariqatuhu tariqatuhu wa saxbun lahu saxbun lahu doona kizaab. Waaye nee na kooku mahabbatuhu amaanun an hisaabin wa ru'yatuhu amaanun an iqaab. Te lii nag wa hasa sirru sarra ila nuwaab. Waaye nee na nuwaabul qutbi hum xayru nuwaab. Kooku mooy Cheikhu Tidiane. Waaye nee na mu mittu rijaalillahi min qabli wa saaqihim min kulli shurbin munaqa. Wala bàyyi na ko billahi billahi haasa cheikhu waarisu taaha al Mustafa al muntaqa fi kulli aayaat.
بالله بالله هذا السيق وارث المصطفى المنتقى في كل غايات.
Kooku mooy Tidiane. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di gaaw di ko poñe rek pour dugg ci affaire bi, waaye di nuyu alamu Yàlla bi yëpp, di la ndokkelee jëmm ji nga xam ne moom moo feeñ ci xaalam bi pour xett di jàmm, ki nga xam ne mooy minqaazul jaani aynu sirrin qad tabada haykalan minqaazul jaani.
عين سر قد تبدى هيكل من قصجان قد أقطاب رئيسا مفردا لا من يداني. قلت أقطاب رئيسا مفردا لا من يداني. داو إلهي حبه
Baamoor jërëjëf. Ñu ngi leen di ndokkalee aalam bi, ñu ngi leen di ndokkalee ki nga xam ne mooy sirru kaw ni, ki nga xam ne aduna bi bu fi mënee toog di xam te dara woddu dara xew, kooku la mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Baay Ñas nee na waqad xustu fi bahrin fi bahri walam aku wala laa wala mutawaaniya ila an raaytu alqutba ahmada ahmada wa qasra wujud alkawni sayyida bani.
وقد خصت بار القيد في بار السر ولم أكن عن الله ولا متوانيا إلى أن رأيت القطب أحمد أحمد وقصر وجود الكون سيد بانيا.
Kooku nga xam ne bàyyi na fa minu yafiidul wal kawnu qablatun lahu min.
فمنه يفيد الفيد والكون قبضة له منه من إن يصى وعطاء.
Kon ki nga xam ne kawnu bi moo ko ngëp, nga benn baaraamam bi la téye kawnu bi, bii mu lem asamaan, bii lem suuf, bii jaww, bii ndox. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ngi ciy nuyu ñëpp di leen ndokkel. Bis bii bisam la, moo tax 18 safar Cheikhu Tidiane ko moom. Te li ñuy fi dajale du dara lu dul lan mooy katmiya. Katmiya nag garaat la bu Yàlla cappal Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, waaye garaat la boo xam ne kenn mënu koo am ku dul Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane nag buñ bëggee dugg si moom il faut ñu dellu ginnaaw tuuti, jàngale zahiriyan cosaanam, jàngale zahiriyan fu mu jaar, ndax loolu bu amutoon solo bàyyi du ko wéy, bàyyi dem ba naan mawlidul xatmi.
Mawlidul xatmi hama nafsin tajalla sayyidan tahiran wa wazkaa Seex Tijaan.
Xoolal, dafal ndànk rek. Gis nga sama gars yi ay góor leen abana Murtala Murtala laal na Cheikh Tidiane, yal na Yàlla fay la. Congaani baay ñëw tuur xam nga laal na ko. Xoolal noonu naka noonu Baye Muxtaaru Baye li tam ibi bu rafet jàngal nit ñi woo leen si Cheikh Tidiane. Waaye nag bu may waxtaan ci zahiru Cheikh Tidiane, bul jàpp ne zahir bi rek laa xam. Bu may wax Cheikh Tidiane jaar na fii, jël na si sëriñ bi muñal, man xam naa ne Cheikh Tidiane moo ne kullu suyuuxin axasu min hasri sahabati ila nabi rasul. Loolu xam nañ ko ñun te gëm nañ ko, waaye dafa ndànk ma jàngal la Cheikh Tidiane. Xam nañ ne Cheikh Tidiane moo ne laa yashrabu waliyun wala yasqi ila min, bàyyi na ne Cheikh Tidiane mu muddu rijaalillahi, góor Yàlla yëpp moo leen woon dëpp min qabli njëkk dara di am, wa saaqihim min kulli shurbin. Kon ñun xam nañ Cheikh Tidiane boobu, xam nañ ne Cheikh Tidiane moo ne inna jamia al awliyaa yi naka mboolem wàllu Yàlla yadxuluuna zumrati, danañu dugg sama mbooloo, wa yaqusuuna danañu jàpp sama wirda, wa yatamassakuuna danañu jàpp sama tariqa bi. Loolu kañ la? Min awalil wujudi. Lii yëpp xam nañ ko taw lu wér la, waaye déglu ni jàngal la saay bi pour nga gën a xam kat muy Cheikh Tidiane.
Allahu akbar, allahu akbar.
Cheikh Tidiane yi ndax dafa judd rek bëgg a woote woote, déedéet, demeewul noonu. Dinaa la jàngal ne la Cheikh Tidiane yi yàgg nañ koy jey di ko tekkal maqaama, di ko wooteloo muy bañ. Yàgg nañ koy wooteel di ko wax di ko seedal ba yi rëy, mu jël ko rek gas teg ci suuf. Te tey jii ku gént gént ko rëy rek woote naan damaa gént nangam nangam rek kii Cheikh Tidiane demeewul noonu. Te buñ demee ci ay baayam, Cheikh Tidiane rek ci ay baayam, baayam bi ko jur ndaxte kan la? Ahmad ibnu Muhammad, Muhammad bin Fath, Muhammad ibnu Muxtaar, Muxtaar ibnu Ahmad, Ahmad ibnu Muhammad. Muhammad bii nag moo gàddaaye woon Maghrib, jógee Maroc si dëkk bu ñuy wax Asfa, ñëw Algérie Aynu Maadi. Kon maami Cheikh Tidiane bi gàddaaye woon Maroc mooy ñeenteelu maamam di Muhammad. Moom ba mu ñëwee dafa takk ci famille Tidiane yi, jabar ji mu takkoon ñooy famille Tidiane. Moo tax Tidiane bi ñuy woowee Cheikh Tidiane ci côté yaay, côté yaay la. Boo waxee loolu aari bi daf ne ci côté yaay. Léegi nag Muhammad boobu ibnu Salim, Salim a ko jur, Salim ibnu Abi Hat, Abu Hat ibnu Salim, Salim boobu encore ibnu Ahmad, Ahmad boobu leen laan dàkkantele al-Alwani, Ahmad encore ibnu Ahmad, Ahmad ibnu Ali, Ali ibnu Abdallah, Abdallah nag kan moo ko jur? Ibnu Abbas, Abbas boobu ibnu Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ku ko jur? Idris, Ishaq ñëw. Kon Idris ibnu Ishaq, après Ishaq ibnu Ali Zeynul Abidin, Zeynul Abidin bi ngeen dégg. Léegi nag Zeynul Abidin moom nag kan moo ko jur? Moom ibnu Ahmad, Ahmad la ko jur. Ahmad boobu nag kuy bàyyi mooy Muhammad an-Nafs Zakiya. Muhammad Nafs Zakiya koo jur?
Abdullah al Kamil. Abdullah al Kamil kan moo ko jur? Al Hasan al Musanna. Lu tax ñu tuddee ko Al Hasan al Musanna? Mooy dafa am Hasan ibnu Halil, moom itam mu juraat doom tuddee ko Hasan, ñu naan ko Hasan al Musanna bu ñu tullanti. Hasan Musanna doomi Hasan ibnu Halil. Halil kan mooy soxnaam? Fatima. Kon Seexu Tijaan fan la jógee? Ci yonent Yàlla Muhammad. Wala daan na toog ba mu yàgg naan mu ne sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hal ana sharif? Mu ne laaj naa yonent bi ne ko ndax est-ce que man sharif laa? Ko ajaaba nii mu tontu ma ne ma anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, wa kararaha salaas. Moo tax bàyyi na kon dëgg la fa sharifun. La ilaha illallah.
فصريف من صريف كل آن وزمان، فصريف من صريف كل آن وزمان، حصد العلم صغيرا وترقى غير وان.
Dëgg la, bàyyi na ne Seexu Tijaan yi bokkat ak gaaya, moom sharif la bu jógee ci sharif. Ay sanga Barhaamu Jaay, sanga Jaay sadaka Allah Allah. Mu ne fa sharifun rahman min Allah, fa sharif, fa sharif, fa sharif kulla ahli wa zaman. Nee na Tijaani bi xasada al xel. Xam nga luy xasada? Mooy yëngu na yëngu. Gars yi bu ñuy ratt nag yi di ko dajale ci yëngu ba, dangay ratt nag bi, nag bu xonq bi def ko ci yëngu ba, bu weex bi ci yëngu ba, bu ñuul ba sa yëngu ba, yëngu ba. Bàyyi na ne Cheikh Tidiane xasada al xel ma yëngu na xam-xam. Loolu kay nga saxiiran mu ngi doon lu tuuti, waaye wa taraqa mu nga yéeg xayra waani diibut. Te Cheikh Tidiane bi muy dem dégg na jay bu ne incha allah dana ñëw. Kon bàyyam yi ñii ñëpp ay nit yàlla leen woon, ñu baax leen, ñu jub leen, borom xam-xam leen. Rawatina nag bàyyam ñi nga Muhammad. Gis nga Muhammad karaama yàlla noonu dafa tolloon foo xam ne si yàlla kanamam du ko daan bàyyi, da ko daan muur rek ngir jalaalu Cheikh Tidiane gi nekkoon si moom. Xam ngeen kan mooy Cheikh Tidiane? Xam ngeen ne kooku jalaal la. Moo tax jalaalu Cheikh Tidiane, leeru Cheikh Tidiane gi nëbboon si moom, moo tax kanam gi du ko daan da ko daan nëbb rek, da daan nëbb kanam. Xam ngeen ne kanam mooy feeñ si nit, mooy njëkk a feeñ, moom da ko doon nëbbaat. Waaye bu xottee ko ndax dana ko nëbbat, waaw dana ko nëbb de. Kooku danaan toog rawxaan yi di ko woo naan ko kaay jël ni, kaay jël ni, li gars yi di wir de pour am ko, moom rawxaan yi da laan ñëw uniquement rek naan ko jël ma, mu naan la bàyyi leen ma ba bu leen dox sama diggante yàlla, man yàlla rek laa soxla. Bàyyi Seexu Tijaan jóg nag jël jigéen ju baax ñu ñëw Aïcha. Ñooñu nag ñoo ànd am doom ju baax bu ñuy wax Cheikh Ahmada Tidiane. Kañ la juddu? Bàyyi na mawlidul xatmi ama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa sukar.
مولد القتم هام نص تجلى سيدا طاهرا وهو زكاء شيخ تجاني وتربى بين لا بين نجيبا مرغد العيس تعته الآلاء شيخ تجاني.
Xoolal, bàyyi na ne Cheikh Tidiane mu ngi juddu ci atum 1150 sa gàddaay. Kon yonent Yàlla Muhammad bi mu gàddaayee Makka ñëw Medina am na 10 at. Kon yonent Yàlla Muhammad boo xoolee Cheikh Tidiane yi digganteem ak dundu gi yonent bi da ngay wàññi 10 at mu nekk 1140. Bàyyi na ne rek ba mu juddoo dafa nekk sang ku laab. Bàyyi loolu sax xam nga lan la, jant la. Yaru nag si diggante way jur yi baax. Balaa nga naan dafa ñàkkoon mu ne déedéet, murqadal aysh, dund gu neex, ñooñu amuñu woon problème mu dund. Balaa nga naan looloo ko tax a woote, déedéet, dafa woomaloon. Cheikh Tidiane moomu nag ñuy tënk di leer bi mu juddu ñu dugal ko mu jàng alxuraan. Waaye biñ ko dugal mu jàng alxuraan ci at yi néew ci la mokkal alxuraan. Gis nga si 4 mois balaa jëm. Waaye balaa may ñëw si 4 mois bi dafa am yoon parcours.
Cheikh Tidiane dafa am jaar-jaar bu garaaw gaay, te ñun Tijaan yi dañ war a fexe xam parcours Cheikh Tidiane, te buñ ko leeralee rek da ngay xam ne Sanga Ndiaye rek a jàngale Cheikh Tidiane. Waaye nee na Tijaan yi xaafisu zikri kañ la ko mokkal? Waxal.
حافظ الذكر وسط صابع هام عن سيوط من دونهم كرماء احتجاج.
Waaye nee na Cheikh Tidiane xaafisu zikrin mokkal na alquran kañ la? Wasta. Kon ci juróom-ñaari at bi ci digg ba ci biir
digg juróom-ñaari at yi.
Waaye nag bàyyi wuy moo tax, wuy moo tax mun a xam suyuuxin, waaye xam seyxin la, du ay sëriñ kenn rek ko jàngal. Ama la nga gis koo xam ne nii balay mokkal alxuraan dana dem sëriñ daara be daw damaat si gële daw, boobaa xam suyuuxin. Waaye kii moom xam seyxin, wuyee tax rek mun a xam suyuuxin. Kan moo ko jàngal? Ahmad ibnu Hamu at-Tijaani, côté yaayam la bokk. Kooku moo gént gis Yàlla, jàng Faatiha, Baqara ba Naas, moo ko jàng, gént gis Yàlla, jàng ci riwaayatu Warsh. Yàlla na ko hakaza nasala, nii la wàccee, mooy wadduhaa wa layli izaa sajaa. Noonu noonu nga xam ne saalum saalum bi noonu la ñuy jàngee. Loolu moo tax tijaan yëpp da leen di fekk ñu jàng riwaayatu Warsh. Bi mu mokkal alxuraan, borom Ibnu Baaba bu xeetu Mustafid na dëgg la, wa hafiza alqur'ana fi sab'i sinin an shaykhihi al-alim. Gis nga kii moom an shaykhihi la wax, al-alimi sittinil matin, ki nga xam ne borom diina ju dëgër. Waaye bi mu mokkal alxuraan ndax dafa toog rek comme gars yi nga xam ne bu ñu jàng alxuraan mokkal toog, mu ne déedéet, warawaa.
وروى عن مبروك بعد حلوم ثم ربي أغتاله ما يسعى احتجاج. ثم طاقت نفس الإمام لحلم يا لا همة لو علياء احتجاج.
Waay moo tax ànd ak yow dafa neex yow bàyyi moom, ndaxte yow da ngay ñëw di topp affaire bi noonu nante nga.
Connexion 4C.
Xoolal gannaaw bi nga xamante ne mokkal alxuraan, bàyyi na suma saaxat topp sopp na nafsuhu bakkanu Cheikh Tidiane pour lan jàngi xam-xam. Mu ne yitte bu kawe ngi noonu. Loolu la borom Ibnu Baaba naan wa baada staqala bil hulumi fa jaxala al-ghaamida kal mafhum. Xoolal mu ne gannaaw bi mokkal alxuraan soxla woon na xeetu xam-xam yi, dem na ci xam-xam, dem na ci xam-xam, fa jaxala ba mujj def na alxaamida xam-xam yu xóot yi kal mafhum yi comme xam-xam yi yomb.
Allahu akbar. Ay Cheikh Tidiane.
Xoolal lii borom Ibnu Baaba mu ngi indi lii di indi ak beneen ñaari bay, bàyyi ñëw jël ñaari bay yi lem ko si benn bay. Barke bàyyi boobu. Xoolal jëlal boobu, xam nga bàyyi nee na si Mabruuk la jàngee lenn ci xam-xam yi. Nga naan balaa nga yaakaar ne moo ko jàngale, mu ne suma rabbi.
Topp nag.
Gannaaw bi nga waa ji tëralee yenn téere yi, Yàlla nag ah taaloo ko jox na ko maa yasaaw lu ko soob, te maa yasaaw googu lépp si la ne.
Ataalahu. Amul tënk de. Maa yasaaw lépp la.
Di nga maa yasaaw googu si la Cheikh Tidiane rawee, xataa ki ko doon jàngal sax si la ko rawee. Barke Baay Ñas, la ilaha illallah. Demal
Xaasa sayqi.
gis nga loolu yëpp boo ko leemee xaasa saydi buxóora kulli xulumin kalla lott na andarkihi andarki cheikh yi walis jot lefam al xoloma wala borom xam-xam yi.
Kallaa an darki jot lefam.
Bàyyi loolu, xoolal
Wa huwa yërnu.
ba muy jàng moom Cheikh Tidiane yitteem dafa rëyoon. Gis nga Cheikh Tidiane daf na bëri rek di xutbaaniyatul ansar. Mu ne sama njëlbeen, Cheikh Tidiane nee na sama njëlbeen mafaatihul kanuus laa bëggoon a doon. Cheikh Tidiane nee na mafaatihul kunuus yi nga xam ne ñoom, mu ne bu njëkk loolu laa doon mébét di ñaan Yàlla mafaatihul kunuus. Mu ne ba ma demee ba mu yàgg, xam nga mafaatihul kunuus gars yi seen islaahaat yi ñu doon jëfandikoo bu njëkk dëgg la, waaye tey bu pay bi ñëwee ba si xilaaf lan mooy ndamb yi ñu koy ibbi, maanaam mafaatihul kunuus mooy caabi yi nga xam ne ñooy ibbi ndamb yi. Zaatu ndamb la wala du ndamb? Ki nga ibbi xaqatul Muhammad ndamb la wala du ndamb? Ahmadiyya ndamb la wala du ndamb?
Xilaafa ndam la wala du ndam? Ki ko ibbi mu ne ñii yëpp mu jëlaat xeet ko nag mooy uti xutbaaniyatul uzma.
وهو يرنو مقام كل فريد وبهذا تفاوت السماء شيخ تجاني.
Loolu moo tax borom Tuubaa ne wa haada fi siqrihi xasba saba fiha wa qutruhu ala daaka tafa. Nee na Cheikhu Tidiane drapeau ba ñuy njëkkalante ba muy doon xale da ko jël, moo jël bii. Ñu ne ko loolu yow yaa ko wax rek, mu ne déer wa fiha qutruhu ala daaka tafa. Mboolem waa tundu Maghrib ak Algérie ñoo dëppoo ne Cheikhu Tidiane moo leen raw. Mu ne afta wa darasa ibbee na ñi koy laaj muy tontu wa darasa mu ngay jàngale. Mu ne wa zaalika loolu yëpp ala sigari sinni boo mu ngi nekk xale bu ndaw. Mu ne naxam waaw wa naasara jamante ne si xam-xam. Léegi nag xoolal ñaari bayit la Ibnu Baaba jël. Bul fàtte Ibnu Baaba si boppam fii waxoon na la fale ne la gannaaw bi mu jàngee ba pare dem na jàngi ba mu jël na xam-xam yi xóot yi mu def ko ni comme leer. Waxaat ne waaw afta wa darasa muy beneen bayit. Bàyyi nag daf na aalimun maquulal ulumi.
Maxquula.
Xoolal benn bayit la bàyyi jël rek lem ñaari bayit wax.
عالم مخول العلوم ومنقول من ويفتي في قلبي الأدواء شيخ تجاني.
Xoolal bàyyi na ko yow Ibnu Baaba sa bos dafa yéex. Xoolal li may wax mooy aalimun moom xam na maquulal ulumi, mboolem li ñuy xelu si xam-xam xam na ko. Wa manquula ak lépp lu ñuy toxal xam na ko. Loo xam ne science la xam na ko, yi ñuy jàng si téere xam na ko.
Yemut fa de.
Xoolal yamu si loolu wa yufti day ibbee te ba muy ibbee fi xal bi nekk na si xolam nga waaw ay leer.
Wallaay wallaay wallaay. Ndeysaan ndeysaan.
Bokkut ak ñi nga xam ne dañuy jàng masala yi toog di wax te la ñuy wax du dëgg si ñoom.
Wallaay.
Moom ba may wax xol baa nga leer ngay dund Yàlla.
Qalbihi.
Bokkut ak gaay wala Cheikh Tidiane bokkut ak gaay.
كيف تجاني
Bi mu paree si lii yëpp nag jàng lii borom Ibnu Baaba yow da ngay taxawaale nen dem si baay.
Caw.
Borom Ibnu Baaba taxawaaleel tuuti ndax da nga yàkkam moom mu nga naan fa jaara fi talabi ahlillahi xaaral tuuti. Yow baa yow la ñuy déglu loo wax.
Ay Bañes.
Da ngay génn xasida bi dem fale. Gannaaw bu mu jàngee ba pare xam nga lu xew. Bàyyi nee na zawaja seex.
Aslahu ba'da darkin.
زوج الشيخ أصله بعد درك قصد زون وهكذا هنفاء شيخ تجاني.
Tegal sa baaram foofu zawaja cheikh ngay jël bayit bi si topp bu ko laalagum. Boobu itam da nga ko fay tegaale.
Allahu akbar.
Bàyyi na ne gannaaw bi mu jàngee ne bañ xam ne am na xam-xam lu xew. Zawaja cheikh bu loo zawaja cheikhu déedéet zawaja cheikha sëyluwu na takkal na jabar sëriñ bi asluhu baayam baxda darki. Gannaaw bi ma dem mu ko def 15 ans wala 16 ans lu tax xasda sawni ngir rek ñoo ngeen leer gi nekk ci moom. Moo tax teel a takk jabar dalay musal day tax doo tarxis. Moo tax bàyyi na wax hakaza nu jabaaw kon Mbàkke ba takk nga wa hakaza nu jabaaw. Bàyyi nee na ñu baax ñu xuna faaw ñu jub ñëpp nii leen koy defee dañuy teel a takk. Léegi foofu dañ fay jógee aat nga ñëwaat wa tawaa.
وتوى والد الإمام لست بعد أمر لما أتى الأرباء شيخ تجاني.
Cum wa tawaa.
وتوى والد الإمام لست بعد عذر لما أتى الأوباء أنجبا غير سيد ثم ماتوا ليس مرأ ومرأة غيداء.
Déglul foofu bàyyi moom da ngay jógee fa lay ñëwaat fii. Bàyyi nee na wa tawaa faatu na gaañu na kan waale daal imaam yi ñaari wuy juru Cheikh Tidiane li sittin ba daa asin gannaaw 16 ans.
Walid al imam sittin ba'da asrin.
Da nga wax bu mu amee 16 ans mu ne loo daal la ma atalaw baaw ba mas ma ñëwee benn peste moo ñëwoon.
Épidémie.
Waaw comme épidémie comme corona yi rek ñoom ñaar ñëpp ñu faatoon ndax bañ dee ba leen fi keneen bàyyi nee na anjaba xayra sayyidin juróon neen keneen ku dul Cheikh Tidiane waaye suma maatu ñoom ñëpp dee neen.
Xayri sahi suma maatu.
Fii la problème bi nekk nag fii télé baa ngi fii déglu leen foofu.
Laysa
Fii la gaa yëpp di daanoo fii. Laysa mar'un wa mar'atun xaydaaw. Gaa yi ñu ne góor desut, jigéen desut. Déedéet. Ku wax lii maîtrise wu histoire Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ba baayam ak yaayam faatoo, bàyyee leen ko benn frère. Kooku rakkam la woon, Muhammad la tuddoon a Tidiane. Xam nga ni ko doon dàkkantele Ibnu Omar ngir dégg diina. Bàyyi Cheikh Tidiane Muhammad itam daan nañ ko dàkkantele Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar, ngir nu mu dégg woon fiq, ngir nu mun a woon a jaamu Yàlla, ñu ko daan dàkkantele Ibnu Omar. Waaye naka noonu bàyyi na fi beneen jigéen bu ñuy wax Roqiya, kooku moom magoon Cheikh Tidiane. Kooku juróon na benn doom bu ñuy wax Abdallah, ku mënoon mat la calcul, borom xam-xam loolu, mujjoon na nekk Tijaan, nekk taalibe Cheikh Tidiane. Xale na Harazim bi muy bind nee na sax fi may waxee yoon nii mu ngi dund, mu nga xaynumaat ba muy bind Jawaahirul Maani, loolu la wax. Kon boo xool bay bi naan laysa mar'un wa mar'atun, xam nga noo koy firee? Ñëpp faatu neen, laysa mar'un ba mu des benn góor, wa mar'atun ak benn jigéen, moo tax xëy daaw kee jóg. Léegi nag jërëjëf, xoolal léegi nag kon faatu na, léegi lu des? Cheikh Tidiane ngi dem di jaamu Yàlla, jabar ji nekk nitu aduna, nitu bakkan. Bu jógee 4 heures di wirde, mu naan ko looy wirde nii? Moo tax jigéen ñi, ah kooku la Amina bokku ci.
Déedéet.
Jaamu Yàlla bu baax ak a baax.
Bokku ci de.
Déglul bi ko ndaw si sonnalee, Baye Mor dellul fële.
Dëgg la waaye.
Ci talaqa cheikh.
Aywa.
Damal talaqa cheikh zawjahu.
زوجه إسراء وافقته في جده غيداء Cheikh Tidiane.
Xam naa léegi wëndeel naa la ba nga miir.
Waaw.
Waaye xiste bi moo mel Cam bàyyi nee na gannaaw ñaari waajur faatu, jabar ji bëgg a nekk saytaanem di ko baare, te nit Yàlla moom kenn du dox diggante ba Yàlla.
nii la.
Da nga war a yore jikkoo jaan ja, jaan ja sa Aboubacar. Daa Aboubacar bëggee dox digganteem ak Yonent bi, da koo mat. Moo tax bàyyi nee na talaqa cheikhu, Cheikhu Tidiane fase na zawjuhu jabaram. Kañ israaha ba mu gisee na jabar bi waafaqatu dëppoo na ak moom. Déedéet, firi bi day yàqu. Da nga naan maa waafaqatu. Soo ko weddee dellu ci alquran. Alquran nee na wa ala alladina yutiquunahu fidyatu. Loolu boo ko firee du baax. Dugal fa wa ala alladina laa yutiquunahu.
Moom alquran.
Ñi nga xam ne nii mënuñ woor weer ko, ñooñu ñooy def fidyatu taam. Kon bi mu gisee ne ndaw si maa waafaqathu dëppoowut ak moom fii jiddihi, ci góorgóorlu bu muy góorgóorlu si Yàlla, alxayraaw jong ma ci loolu mooy cause bi tax mu fase. Léegi nag Cheikhu Tidiane yi bàyyi na jabar, léegi lu des? Damay delluwaat si Ibnu Baaba.
Waaw.
Ñëwaat si baay Ibnu Baaba ne dëgg la, fa jaala fi talabi ahlillahi aada bi kulli haadin awwahi. Boobu la jóg nag di wuti nit Yàlla, di jóg di wuti sëriñ. Moo tax bu ñu lay jàngalee parcours am, da nga si xamee ne jàng téere kese doyut. War nga jéem a jóg ut ku la tarbiya. Xoolal essence brute ndax dana jëriñ, il faut ñu tarbiya doo ko mën a jëriñoo.
Dëgg la de.
Kon fii amul benn brut buy jëriñ nit brut, il faut ñu tarbiya la. Moo tax Yonent bi nee na inna al mu'mina la yumdi shaytaanuhu kama yumdi ahadukum ba'iruhu bi safar. Yonent bi nee na jullit day tàggat seytaaneem di ko wulli, comme kenn seen ni ngay jëlee sa fas wala sa gërëm di ko wulli, di ko wulli ba mu nangoo takki seram, di ko wulli, di ko wulli ba mu nangoo lonku machine. Kon gars yi ndax wulli neen leen, dam leen ñu wulli leen.
Seexu samaan bi tarbiyaan ma baay bakkan ba bakkan du dee damay feebar. Seexu samaan bi tarbiyaan ma baay bakkan ba may bakkan du dee damay feebar. Seexu samaan bi tarbiyaan ma baay bakkan ba may gaañ bakkan du dee dafay feebar Sidi Barhama.
Déglu léegi nag Cheikh Ahmada Tidiane jóg na nag léegi dugg ci beneen parcours, mooy lan? Uti sëriñ. Waay waay, yow boo jàngoon li mu jàng, est-ce que doo toog?
Ba mu ne bëri fan la njëkk a dem mooy Faas, ndax tey borom xam-xam yëpp li ñuy wax al maghrib ma'dinul wilaya, ñëpp dëppoo ne ne maghrib mooy source wilaya bi, mooy mbell mi nga xam ne ci la wilaya di jënd. Cheikh Tidiane jóg de bëri jublu ji Faas. Bul jëlagum boobu, bul jël boobu. Xaama akkim, xaama akkim.
Jalaaw seex.
جلاء سيق لفاسي قصد علم الحديث نعم الجلاء شيخ تجاني.
Gis nga fii dafa boole ñaar, mu ngi demoon di wuti hadis, waaye si la jóg itam di wutaale sëriñ. Xaama akkim mooy lan? Tënk la atum 21. Moo tax Cheikh Ibnu Baba ne ba muy jóg di wuti sëriñ yi, wa umruhu 21 sana lillahi darru ummuhi ma ahsana. Mu ne ba muy jóg di wuti gaay booba dundam ji 21 ans la. Mu ne yaay jilee baax, yaay ju jur doom ju mel nii. Moo tax fii nag ngay jógee xat damaat fële ak xasot si dellul fële demal.
Tabanga sa sayqu.
هم سيوط في آمن مكة من ذوى الانتماء شيخ تجاني.
Kon Tijaani jóg na ba mu ne bëreet Faas la njëkk a jëflante ak benn wëllu Yàlla ku ñu wax lan Mawlaana Tayyib Ibnu Muhammad daf ñu waasaan lañ ko sul, kooku la njëkk a jëflante.
Azan.
Jëflante ak moom amul li mu bëgg, am na droit dem wala amul droit dem. Loolu moo tax den buñ jàngee kese Seexu Tijaan den si jàngee itam ne taalibe dafa war a am fulla. Boo toppee sëriñ munul la xamal Yàlla, munul la yokk si Yàlla, nga ne ko fa ñukk mel ni Seexu Tijaan. Yéen a may dégg. Moo tax bàyyi nee na Seexu Tijaan yi ba may wër wa mahma raa wirdan talaqana musiraan wa in lam yajid ribhan fa dalika yuhmalu. Tijaan yi bàyyi nee na heure bu gisaan wirda ñu naan waa ji wirda mi baax na, day ñëw jël. Bu wirda amul fatu dala ko fay tegal ni ñuy yekk bu naqar. Bi mu jógee ci Mawlana Tayyib ci kan la dem? Muhammad ibnul Hasan al Wanjali. Muhammad ibnul Hasan ba mu gisee Cheikh Tidiane rek qabla an yukallimahu, balaa wax ak moom sax daf na ko innaka tudriku maqaama Saasili, yow de da nga jot maqaama Saasili, ah yow de góor nga commencé di ñami ñami mel ni dëmm bu gis yow. Ndax lu tax Yàlla may na ko kasu xool na gis leer gi nekk Cheikh Tidiane. Moo tax nit Yàlla yi mbir yi da leen di xañ na ko yow de da nga jot maqaama Saasili, yow de da nga jot maqaama Saasili. Cheikh Tidiane ñëw jëflante ak moom, li mu bëgg amul ko mu demaat. Ñetteel ba mooy kat Seydi Abdullah Ibnu Seydi al Arabi. Ba mu toppee kooku itam ba mu amul lu mu bëgg mu demaat. Kon ak xasa Cheikh de an Cheikhin fi amin moo nekk nii yëpp. Barke Baay Ñas. Ba mu jógee foofu mu dem jàpp tariixal xaadir yi ci benn muqaddam Abdul Xaadir Jeylaani bu nekkoon Faas, amul li mu bëgg mu ba ko. Jëlaat beneen tariixa bu ñuy wax Abul Abbas Ahmad ak Tamaas. Abul Abbas beneen tariixa la, kooku tariixa la waaye duut borom tariixa bi moo ko joxoon tariixa bi. Ki ko jox tariixa bi benn muqaddam la woon ci tariixa boobu. Dégg nga bi mu ko joxee tariixa bi Abul Abbas rek la tudd Ahmad. Ahmad kooku mooy tariixa bi waaye binduñ nag turu muqaddam. Bi mu jógee foofu dem jël nag ci koo xam ne Abul Abbas la tudd Ahmad Atawaas. Gis nga kooku mooy septième sëriñ. Moom la bàyyi noonu fa ahni atawaasa laqana cheikh wirdahu wa sharata xalwaatin wa laysa yuqbal wa za laysa yuqbal. Bàyyi nee na Tawaas jox na Cheikh Tidiane wirdam wi ne ko wéetal fii ma cuub la, toogal ma tarbiya la. Cheikh Tidiane yundu xam ne waa ji mënu ko jox li mu bëgg mu guddee ko.
Oh.
Xoolal gannaaw juróom-ñaari sëriñ yi Cheikh Tidiane léegi génn Maghrib. Fii la génnee Maghrib nag dem fan ci Sahara ba, diggante Sahara ba ak Tilmisaan mu nga foofu di wër.
وأتى تلمسان يدرس علما ذا انكباب على العلا ابتداء شيخ تجاني.
Li ngay way nii nag fii la amee place bi digg bii la. Gannaaw juróom-ñaareelu sëriñ bi, gannaaw bi mu jógee ci Tawaas la dem nag ci Sahara bi foofu nag ci Tilmisaan di jaamu Yàlla nag. Waata Tilmisaan yadrusu ilman zan kibaabin ala. Loolu nag la bàyyi di way digg bii la. Ba mu fa nekkee nekk fa nekk ba lu yàgg xelam daj nag muy xalaat naan dama war a aji wala déet, mu jublu Algérie.
Bi mu demee, waaye est-ce que lépp dana si xaj? Ba mu demee ba si dëkk bi ñu Aswaawi, dégg fa benn sëriñ bu ñuy wax Muhammad ibnu Abdurahman al Azhari. Benn sëriñ ba mu ko déggee dem seete ko, kooku moo ko jox tariqa xaluuti, mooy huitième sëriñ. Bi mu jógee foofu départ dem Tunis. Déglu leen Tunis nag la ka fa dal. Loolu rek kum daloon ku nekk ak yow mun nga toog. Bi mu demee Tunis di fa jàngale hikam ibn Ataala, di jàngale fa ay tiiri yu jafe, jàngale xam-xam yu bëri. Buuru dëkk ba, ndax mi ngi woon si diggante Tunis ak Suusa, foofu la doon bàjjal, def na fa un an. Buur ba mu ko déggee xam-xam bi muy jàngale, dafa yónnee ci moom, bind ko lettre na ko dama bëgg nga toog fii, ma jox la kër, jox la solde bu duuf, jox la masjidu Zaytuna. Tey mu nga Tunis, danaa la ko jox, ànd ak lii yëpp nag ñoo bëgg ma defar la ko. Cheikh Tidiane jot lettre bi toog si. Fekk ba mu demee Tunis am na benn xut bu zamaan ci jamono jooju bu mu daan jëflante, waaye kooku binduñ ci turam, waaye intermédiaire bi mooy Abdou Samad, Mawlaay Abdou Samad. Kooku la daan jëflante, muy bind di ko jox, mu yóbbu si waaj, ñuy jokkoo. Bi mu demee ba xam ne nag buur bi nar na koo tënk, kon boo jógee ba nga dem si Yàlla, léeg-léeg nga ne barak ñu naan kaay ñu sartal la boutique. A Jakarta xoolal Cheikh Tidiane, xoolal liñ ko bëggoon a tënkee yëpp mu tënkee ku dem. Am na yoo xam ne Jakarta leen liñ liggéey, Jakarta ñu ñàkk fu la nag, Jakarta rek a bàyyi dox Yàlla bàyyi la. Ah, yow ba woon avion foo jëm? Xoolal loolu rek, xoolal ma lii rek. Cheikh Tidiane xoolal liñ ko dig yëpp, mu xam ne am na lu muy wuti, moo ko gënal mu buddi ku dem. Ba mu jógee Tunis fu mu jëm, mu dem Égypte sa Qahira, fekk fa fukkeelu sëriñ muy Mahmoud al Kurdi. Mahmoud Kurdi moom itamit ci tarixa xaluuti la nekkoon, mu jëflante ak moom. Kooku itam ba mu gisee Cheikh Tidiane di ñami ñami, noo ko anta mahbubun indallahi fi dunya wal axira, anta mahbubun indallah fi dunya wal axira, anta mahbubun indallah, yow ku Yàlla bëgg, yow ku ba Yàlla bëgg aduna ak alaxira. Cheikh Tidiane na ko ayna laka min haza, foo jëlee lii wax ji, foo ko jëlee, ndax danga ma bëgg a jaay rek wala?
Waaw, na leer rek.
Mu ne ko min Allah, Yàlla laa ko jëlee. Cheikh Tidiane na ko dëgg la, mais dama laa gént nga ma yoo naan ma ñëwal ma cuubal la sa përëm bi def ko or. Mu ne ko voilà, loolu sax mën naa ko toogal. Bi mu commencé jëflante Cheikh Tidiane ñaari fan ñetti fan, mu ne ko eh wa maa matlabu ko, yow ponkal mi nga doon, yow luy sa sàkku def sax. Cheikh Tidiane na ko matlabi xutbaaniyatul husna. Xool leen, mu ngay dem sa kaw moom di laale. Waaja na ko laka akthar minha, li gën a rëy loolu sax danga ko am, mooy guddi tey, mooy tarbiya. Xoolal Mahmoud Kurdi ne ko lu ëpp xutbaaniya sax danga ko am. Moo tax ana ban sëriñ fi ñuy coow moo am parcours bu riise nii? Bu ko am. Bim na bu dee ko foofu nag, léegi nag mu ngay dem Màkka, moom la bàyyi di wax naan.
حين لم يبق للإمام مرام غير زور العروض ذاك السناء تجاني
ida wa sab'ina
عام السبع بعد زمان في ذا والي وافى البيت الحقيقة زكاء.
Bàyyi dafa wëy bàyyi. Waaye xoolal, bu dee da ngay ñëw rek jël xasida bi pour da ngay gërëm, doo xam li bàyyi di wax. Waaye nee na gannaaw lii yëpp bi mu jaaree fii nag dara desewu ko lu dul mu ne léegi na dem Màkka. Dina bëri di dem na loolu kañ la? Mu ne atum 1181 ci hijriya si la Cheikh Tidiane jóg na muy dem Màkka. Xalal boo demee si Jawaahiru Maani, moom da ngay dégg mu ne bi mu armalee pour dem, moom dafa déparé Tunis. Bàyyi nag bi mu déparé la doog a jël. Moo tax boo demee si Jawaahiru Maani moom 1180 la wax. Bàyyi moom li mu wax fii moom 1181. Kee dafa wax ba mu ko yéenee nekk Tunis, bàyyi moom bi mu jógee la wëy. Léegi nag fi Cheikh Tidiane déparé ak fi muy yeggee Makka am na 7 ans.
Bu dee si Jawaahiru Maani am na 600 bu dee ci baay.
Waaw, yéene ji ak départ ba du benn.
Kañ la yegg? Xaama sabin
Baxda samaani fi zaw Wali wafa baytal xatiqi
fi Shawwal. Yaa ngi mel ni kii wax loolu mooy war a ñëw.
Li nga wax ko.
عام 70 بعد 80 في زو والي وافى البيت الحقيقة ذكاء سحتياني.
Léegi nag atum 1187 ci la Cheikh Tidiane yegg Makka. Kañ Shawwal, gannaaw koor ba koor gi jeexee kori ba mu yeggee Makka rek, lu mu njëkk a laaj mooy est-ce que fii am na nit Yàlla ci Makka? Muy laaj ndax am na ku fi ne. Ñu ne ko waaw, am na ku fi ne. Mooy kan? Abul Abbas Ahmad ibnu Muhammad wala ibnu Abdallah al Hindi. Kooku indi moo loon cosaan waa Inde la woon, waaye dafa ñëwoon dëkk Makka, waaye xutbu nit Yàlla boo xam ne du daan gis nit. Mooy kam bàyyoon touriste, noonu la mel, kenn du ko gis lu dul bëkk néegam. Léegi nag borom Jawaahiru Maani xalin xalaasim nee na wa aqasa acheikhu anu uluman wa asraran wa anwaaran wa hikaman. Nee na Cheikhu Tijaan jël na si waajooju ay xam-xam, ay leer, ay mbóot, ay hikma min xayri mulaqaatin lahu, te dajewut ak moom. Kon tey si jamono buñ gisee ñoo xam ne ñu nga ba Italie, ñu nga ba France, Sang Njaay di leen tuur bi Yàlla.
Waaw. Barki Rasulillahi, dëgg la waay. Ah, démbay tey.
Loolu boo ko bëggee inkaar, xanaa da ngaa jàngut parcours Cheikhu Tidiane. Moo tax dama ne bu ñu leeralee parcours Cheikhu Tidiane nga xam kan mooy Sang Njaay.
Ay Seexu Tijaan.
Lii yëpp jël na ko Cheikhu Tidiane, jël na ko si waa ji te dajeewul ci lan, si mukaataba rek, bindante. Muy bindanteeg moom, di bindanteeg moom ba mu yàgg, mu ne ko hee, mu wax bëgg nekk, mu ne ko wa haada ma atara wa haada man atarajaahu, kii laa fi doon xaar, kii laa doon xaar. Mu bind ko si lettre na ko wa anta waarisu sirri waarisu xelmi, yaa doon sama xam-xam, wa asraar yi ak samay mbóot, wa anwaar yi wa mawaahibi yi, samay may yëpp mu ngi sa loxo tey. Kon kooku intime la woon, Cheikh Yàlla fa doon xaar. Cheikh Tidiane ñëw muuci ko ba mu jeex, ma ko doon nga lépp. Wax xaadimam bi bëgg nekk bi ne ko hee, kii laa doon xaar, wa huwa waarisi, kii moom may doon. Déglu leen nag bu baax encore. Xam nga lu bëgg nekk bi wax na ko hee, waxaasi muddatu 18 aman wa ana axdumuka wal aan ata rajul min nahiyati lmaxrib wa anta taqulu li wa huwa waarisi.
Wax dëgg Yàlla nag.
Li yomb na waaye bëgg néeg bi xaw na wax yow lii mooy 18 at maa ngi fii di la bëgg néegal, di la liggéeyal.
Bëgg jël affaire bi.
Maa ngi lay liggéeyal 18 at. Benn waay jógee sa àll ba ñëw rek tey nga naan moo ma doon moom. Lii yomb na kat.
Moo fi ne de loolu de moo fi.
Xam ngeen lii la gaa yi di wax. Ah, mbir mi kay ki ko war a doon dafa war a dëkk nangam wala nangam. Dem leen ngeen liir Jawaahiru Maani, dem leen ngeen liir Jawaahiru Maani. Bëgg néeg boobu ak a niru, ak a niroog, ak a niroog waa ji.
Yàlla fa mooy garde ay mbootam bi def dinga ko foog fañ koy foog du denc foofa Sidi Barahama. Yàlla fa mooy garde ay mbootam bi def dinga ko foog fañ koy foog du denc foofa Sidi Barahama.
Ibou Diouf, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nee na Yàlla fu muy denc mbootam ñu def di ko foog. Xam nga lu waa ji tontu, lu sëriñ bi tontu bëgg néeg bi ne ko eh, kanaa xamoo ne walaysa li fi hada ixtiyaaru, lii aw ma si benn tànn. Mu ne law kaana lii ixtiyaar, su ma si amoon ak tànn, konoon la nafatu bi zalika waladi bihi qablaka, konoon sama doom ji laay sol mbóot mi balaa ma la koy jox.
Mënu ci dara.
Waa ji loolu la wax bëgg néeg bi. Bëgg néeg bi nag nga am mu ne ko yóbbul leetar bi, ki jël mbóot bi jël na ko, kii moom may doom.
Jeex na.
Bindaat Seexu Tijaan na ko du ma la yaatal si mbir mi mukk, lu dul danga may garanti na sama doom ji danga ko defar.
Ah, muus na moom it.
Moom itam ku muus la. Seexu Tijaan na ko garaaw, mun naa la ko defaral. Mu ne ko encore man 20 fan moom fi desee,
Fara dem.
20 fan si weeru aj jii dinaa faatu.
La ilaha illallah.
Nan ko waxee noonu la amee. Seexu Tijaan ba waa ji faatoo, mu woo doom ja, dugg ak moom si néeg, def la muy def si moom.
Foofu nag la jógee nag dem fan siyaara jéem ci Yàlla Muhammad. Ba mu demee Medina ndax dafa dem rek toog ziyaare ba pare naan ndax amul fii keneen waa ju fi ne. Moo tax xoolal fukki sëriñ la ak ñaar. Sanga Njaay na loolu mooy dawaayiru Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane dafa déparé ci ëwlu dawru muucu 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 muucu.
وأيتما في بطون الكتب أجمعها ذاك كنت كتابا دون ذي قلم.
Waaye moo jërëjëf. Ki des noonu kan la? Mooy Muhammad ibnu Abdul Karim. Asamaan sëy ko samaan lañ ko wax ku garaaw la.
Sayxu samaan.
Te waa ji mu jógee junj na ko samaan, na ko samaan nag am na lu war a am na lu nekk si moom, dama jël.
Bay Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane tam di jëflante samaan, samaan gis ko rek bëgg ko tiyaat, ne ko toogal ma def nangam, toogal nangam. Cheikh Tidiane bañ, na ko damaa yàkkamti, bàyyil ma dem. Bi Cheikh Tidiane jógee foofu nag dëpp dafa delluwaat Tunis, dafa delluwaat Égypte si Mahmoud Kurdi, ci ki nga xamante ni moom la jaaroo mooy fukkeelu sëriñam, delluwaat foofu si moom di waxtaanaat ak moom. Ba mu yàgg waa ji na ko yow mérito nga lijaasa ci tariqa xalwati, mérito nga di joxe tariqa bi di tarbiya. Cheikh Tidiane na ko maa bañ.
Li ma wax ëpp loolu.
Cheikh Tidiane bañ, mu ñaan ko na ko laqini naasa wa damaanu àlleya, joxal nit ñi man maay garanti seen yegg ci tariqa boobu nag la Cheikh Tidiane jël nag delluwaat si Sahara, delluwaat Sahara ak Tilmisaan abi Samxoon di baagante.
Ata tilmisaan
Mu ngi foofu di baagante di jaamu Yàlla rek, nekk foofu di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Foofu nag mu nekkoon si Tilmisaan, ci digg boobu la dajeeg taalibeem bi mu njëkk a jox tariqa, te tariqa xalooti la ko jox, muy Alin Harazimi. Dëkk ban la woon? Mooy Wajda. Bi mu dañee moom fekk Alin Harazimi géntoon na dajeeg benn wëllu Yàlla, mu defal ko ay affaire, ñu ànd ak mu waxtaanal ko, jox ko li mu koy jox ba pare won ko na ko géntoon nga gént nangam, mu ne waa, mu ne ko man la ànd ak man la. Alin Harazimi gën a kii, mu jox ko tariqa xalooti yi ne ko ilzamil aahda wal mahabbata hatta yaati fathu insha Allah. Taxool mbëggeel gi ak kóllëre gi ba keroog fatu di ñëw. Cheikh Tidiane nekk foofu.
Ilsamil habda wal mahabba.
Bi mu nekkee foofu di baagante nekk si Tilmisaan, benn bis Cheikh Tidiane toog xaal ñëwal ko, mu ne ku feebar ñëwal ma faj. Ku feebar rek bu la raayee nga wér, lim sa tur. Xoolal, ku feebar bu la laalee nga wér, fu waaye amee problème bu la ñaanalee rek nga wér. Moom lay bàyyi di wéy foofu. Tilka kafun fi haali naasi shifa. Tilmisaana ba mu nekkee foofu la xaal boobu ñëw ci moom la muy faj gaay. Benn borom xam-xam bu mën a diingat bañ Cheikh Tidiane ñëw dem na moom ne ko yow da nga gis yaa ñëw kii rek, hal laka min tibbi zunubi, ndax am nga lu mën a saafara bàkkaar?
Inkaar kan la.
Inkaar kat la. Cheikh Tidiane ne ko waaw, am naa lu mën a saafara ba. Mu ne ko allim nii yarhamuka laa, xamal ma Yàlla, Yàlla yërëm la. Cheikh Tidiane ne ko yow da ngaa feebar. Xam nga inkaar kat yéeneem baaxul. Mu ne ko yow balaa dara isab ila zakratil yaqin, dellul si garabu yaqin, wa xus mina uruq niyati, boo demee nga jël si reeni yéene ya, wa awraqa tadbiir, nga jël si xobi settantal ya, ndax nga mën a dégg li ñuy wax. Ak lan? Wa simaara tawaatu, damal nga jël si meññantu toroxlu ya. Mu ne soo jëlee lii yëpp nag wasaxa nga dëpp ko fi mihraasi tawbati, si gënnu tub. Soo ko dëppee si gënnu tub, wacalxa na nga ko def fan ala qidri rajaay, na nga ko def ci kaleer ak yaakaar, kaleer ak yaakaar, ala marasibi sabri, waaye nag ci kaw wasu muñ. Was, xam ngeen was? Was saalum saalum yi, was ci kaw wasu muñ. Tum mu ne su paree wa awqid taxtaha, na nga taxal ci ronam naaral xaw bi, safaray ragal Yàlla.
War na ko.
Boo paree nga taxal ci ronam safaray ragal Yàlla. Soo defee nii ba pare mun a tanxaqidu laka shurbatun, dana am benn naan boo xam ne dana way, dana ñoree ci togg googu. Mu ne boobu naan googu nga fashribha, naan ko, min haysu laa yaraaka ahadun illallah, foo xam ne kenn du la fa gis ku dul Yàlla. Mu ne soo defee lii fa zunubu laa taatika abadan, bàkkaar yi dootuñ la ñëwal ci mukk.
Waa ji xam ne karaama Yàlla la daje. Te lii boo ko xoolee mooy alhamdulilah ba war a daani. Boo ko tokkee mu génnal la benn naan, naan boobu mooy amiin. Fashribuha, naan ko. Ay boo ko naanee wér. Wala ndox mi kan la, garab bi kan la? Kooku mooy Samba Barhaamu Jaay. Fii nag Cheikh Tidiane nekk fa ba atum 1199 moom la bàyyi doon xaama daw. Hiina naalal imaamu.
Hiina naalal imaamu akbara fathin haama dawin atala anaama zaraa Seex Tijaani.
Xoolal loolu, xoolal Baay Mor, Baay Mor xasida bi ak a yaatu. Bàyyi nee na buñ demee nag ba Cheikh Tidiane gën am akbara fathin mooy lan bi nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad feeñu na ko jëhra te yonent bi nag mosu koo fat.
Waaw waaw waaw.
Waaye feeñu gi fatul akbar jox ko tarix na ko wadda kulla suyuxika wa sa ana murabbika wa cheikhukal aba. Loolu nag la bàyyi wax ne biñ demee ba ci atum taw mooy atum 96 mu xasaf téeméer ba ak junni ba indil ko ci bay bi. Mu ne boobu nag atal anaama saraawu ci la nit ñi am koom gu rëy te mooy tarixa tijaan bii. Bi ko yonent Yàlla Muhammad joxee tarixa bi lu mu ko wax dem na ko.
Fatrukana anka kulla jaari qawmi haka wirdi inni alayhi rajaa.
Waay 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 gaay gaay lii dafa duuf lu duuf si nag bi est-ce que xëy na si
Demal bàyyi dañuy naan rek demal.
Xoolal Cheikh Tidiane yi yonent Yàlla Muhammad na ko fatruk baxal jamiha. Xoolal man maa nga dem si jaaru maa ni bàyyi la mu bayit bi ba si kanam tuuti.
Bàyyi xaral.
Dégg nga wax def na ko fatruk bàyyil looy bàyyi mu ne ko jamiha ma aqasta mi na turux lépp loo jëloon si tarixa yi teg ko fële. Boo ko bàyyee mu ne ko ilzam haasihi tariqa te xool tariqa wi rek di tariqa tijaan min xayri xalwatin te doo nekk di dem si àll bi di lekk ay garab wala i'tizaalin ani naas doo beru nit ñi nekkal si loolu xataa tasila ba nga yegg ilaa maqaamika allazi si maqaam bi nga xam ne waxet dëxaloon nañ la ko wanta ala xaalika te yaa ngi nekk noobu min xayri diiqin si loo xam ne doo am dund gu xat wala xarajin doo am benn jafe-jafe wala kasati mujahid. Loolu day mën a ko fatruk jamiihal awliya moo leen wul Yàlla yi teg leen fale. Loolu la bàyyi jël tëkku ko na ko fatruk kan hanka kullu askaari haaka wirdi jëla sama wirdi kon lahu wirdun min al haadi.
Lahu wirdun min al haadi samaan kulli awraadi li asyaaqin wa afraadin fa haadal wirdu agnaani.
Lii yëpp maa ngi jëm sa kat ya.
Lahu wirdu min al haadi samaan kulli awraadi li asyaaqin wa afraadin fa haadal wirdu agnaani.
Waaw gannaaw bi ko yonent bi joxee tarixa bi
Demal bàyyi.
Cheikh Tidiane yi dafa yeesalaatal ndongom bi ñoo Xalil Xaraasi joxaat ko tarixa Tijaan ndax jëloon na beneen. Waaw xoolal tey daraja ji mu amoon ak may yooyu yëpp loolu bu ko neexoon tënku si. Waaye est-ce que xam ngeen ne Sang Ndiaye amoon na mbooloo balaa bàyyi balaa muy ñëw si bay bi ñaata nit la amoon mbooloo mi Sang Ndiaye amoon gaa yaa ngi naan est-ce que am na ko sax léegi. Bu Tabaski jotaan am na koo xam ne Fall la sant mu ngi bentali xam nga bental la ne kooku Fall rek lay wax. Kooku nag daaw rek indil na ma ay xaal yi rek dalaan takk buum ci baatam bi na ko sang bi comme oo ma xaru Tabaski bi ma la jox ren li ma may xar bi lillaay wa rasuli Sang Ndiaye ren li ma. Waaw xoolal ñu ni ñu gëmee woon Sang Ndiaye. Xoolal bi sang bi kër sang bi bu nekkee fële ñoom buñ demaan maajaal yi indi alal ju dul jeex bu ñëwee ba jub kër gi dañuy raam di raam di raam ba yegg si kër Sang Ndiaye. Waaw loolu kay kuy wut nguur amoon nga ko. Waaye loolu yëpp Sang Ndiaye am ko gis ko Na ko fa ñëpp ñëw wuyu ci Baay Ñas. Kooku ndax bokk na ak yow. Moo tax gaa yi coow nii bu ñu amoon li sang bi amoon avant duñ nekk si faydu bi tey. Cheikh Tidiane nag tarixa bi boobu bi mu déparé istighfar la woon ak salaatu ala nabi. Loolu dem na 4 ans, 4 at ñu doog koo mottali laa ilaaha illallah muy 1200 laa ilaaha illallah doog a ñëw. Ba léegi Cheikh Tidiane mu ngi wut xutbaaniya. Bu dee si maanaa am na ko moom la, waaye bu dee si zaahir tegagu ko woon loxo. Muy dem ba si atum 1114 si tam xarit ja ci la Cheikh Tidiane yéeg xutbaaniya. Xutbaaniyatul xusma nag mooy xatmiya, gars yi mooy xatmiya. Li ko firi Cheikh Tidiane moo ne maqaamal xatmu huwa gaayatul gaayaat fil xutbaaniya. Cheikh Tidiane nee na maqaamul xatmu mooy dayoo dayee si xutbaaniya. Dawru ismu fu mu jeexee. Waaw, lay rafet na wala rafet? Loolu nag kañ la ko jot si muharram mooy tamxarit. Moo tax tamxarit Tijaane ko moom. Ah, yonent bi ba muy woo tamxarit lan la yahudi la laaj bi. Waaw, yahudi na la laaj na ne waaye yéen lu tax ngeen koy war? Ñu ne ko Moussa daka daan woor. Mu ne ah, maa leen gën a yey ci Moussa. Moussa moo waxoon ne ana awlul. Ah, sama jaay yaa rafet njàngale. Tabaski kan la? Du Ibrahima mooy abul anbiya bi. Abul anbiya kan la? Tamxarit Moussa, kuy Moussa? Safar diggi gàmm nag. Ah, ku ko moom kooku nga mooy katmiya. Léegi nag diggi gàmm bu jàllee lu war a ñëw bi mawlidi. Gàmmu gaa ngi ñëw wala ñëw? Cum Allah Sanga Njaay yaa rafet njàngale. D'accord ngeen wala d'accord leen? Ah, lii rafet na, rafet na wala rafet? Xoolal tabaski nubuwa la, Ibrahima abul anbiya. Tamxarit wilaaya la, Moussa la. Waaye diggi gàmmu Iisaa te mooy katmiya. Après nag lu war a ñëw yonent bi juddu.
Jeex na, jeex na, jeex na. Li gàmmu rek mu jeex.
Su ma neexee ma tëj. Barke Baay Allah.
بمولدي أرجي نيل فتح وأسرب ما سر بل مياه. بمولدي أرجي كل خير أصير به للأقران زكاة.
Dafa am code, waaye moo dafa am beneen code bu saw bu nekk foofu. Waaye daf ne wa fil muharrami gada xawsan rachid xalifatan anil muhayminil majid. Mu ne si muharram si la mujj nekk xaws, mooy si la jot xutbaaniya. Léegi nag ci muharram la jot xutbaaniya boobu Cheikh Tidiane fu mu nekk mi ngi faas. Maqaam bi fu mu ko jotee xarafa. Boobu beneen affaire la gars yi. Moo tax waa ji ne wa utiya zaaka sayxuna bi xarafa hakkaahu man xaqaqahu wa xarafa. Mu ne maqaam bi jox nañ ko Cheikh Tidiane sa xarafa. Ah, Sanga Njaay ñëwaat na, Sanga Njaay ñëw na taxawaat fii naa loolu maa koy leeral.
وقفت
Bu la neexee nga waxal lu la neex.
وقفت يوم الثلاثاء بعرفة أذكر ربي ذكر عبد حرفا. دعوت لنفسي وللإخوان وللمكان بل وللزمان. نزل ربي لي باهي الملا بملأ الحج وحين نزلا. بين قال أفيدوا فالذنوب غفرت لكلكم كسى العيوب سترت سخصا وقبرا جئتموني اليوم أخطأتكم لا ذنب بل لا لوما. فعندما تنفس الكبير ورفع بل العلي قدير. قد فاز أحبابي مدى الأسمان تفضلا وحدا من الرحمن. بين كأنني في حضرة الديان أتوب عن وقتي وعن مكاني. فافتقر الكل إلى الكل فحقه إجابتي إذ كان السحق والمحق. بين ودكت الجبال إذ ناجيت وجئت وإنني ما جئت. بين فقال لي مباسطا ما ترى، فقلت يا كعبة قلبي ما أرى، والله ما أرى ولا أرى ولا أريد شيئا إذ قتلت مقولا، بين فقدت نفسي وفقدت الكل، فدار مني واردي لا حول، كوني قديم المصطفى العدناني ليس بمحتاج إلى برهان. وقفت يوم الثلاثاء بعرفة أذكر ربي ذكر حق عرفة.
Jërëjëf, dafa doy rek njàngale sang Njaay dafa rafet. Bàyyi moo jërëjëf. Xam nga xarafa ne alxajju Arafa. Adama ak Hawa bañ réeréente fuñ dajee woon Arafa. Adama wee ak a niroog borom nu boo Hawa wee ak a niroog Arafa bañ dajee fan la. Kon on te zaaka dayxunaa bi Arafa. Boobaa nag kon xat miya mooy baatinu Cheikh Tidiane ku toog ci baatinu Cheikh Tidiane Arafa lañ ko joxe. Lii dafa leer. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa. Sang Njaay yaa leer xam-xam. Lii gis ngeen ko wala gisu leen ko gars yi? Waaye ku dul yéen nag gisu ko. Da ngay soob rek gisoo ko. Moo tax téye leen sang ngay Barhaamu Njaay, téye leen ko bàyyi ndeysaan. Moo tax waaye nag mu ne bu ñu jëlee lii rek ci Muharram ñoo baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaami al azizil muntaqa. Mu ne gannaaw weer ak ay guddi ci la yéeg ci maqaamam bu foor ba biñ tànn ba. Léegi nag lan la? Mu ne maqaamihil maktuumi. Bu la neexee maqaamihil maktuumi, ndax lu tax ila maqaamihi? Bu la neexee nga ne maqaamuhul maktuumu, nga ne huwa maqaamuhul maktuumu an kullil wara si wan nabi ma wara wara. Allahu akbar. Waaye nag boo bëggee laal kat mi te xamoo bàyyi du dem. Kat mi foo ko fekk du dawru saat nga naan xam naa kat mi jël nga xoolal 18 safar, 18 safar, kat mi 18 safar Cheikh Tidiane si biir jëlal Fatiha 18 bi mooy xayru ma dubi alim, xayru ma dubi alim kan la? 18 safar dafa gën a leer gaay affaire bi alaaji da nga jaay garaw na. Moo tax bàyyi ne fa daxanka turuura bani rabaabi ila xatmin wa katmin fathi baay. Bàyyi nee na bàyyil gent yi, bàyyil gent yi. Ñu ne ko gent yi, mu ne bani rabaab moo yeneen gaay yi ay gent leen baleen foo jëm, mu ne ila xatmin wa katmin fathi baay. Dawal nga dem ci ki nga xam ne mooy xatmu mooy katmu te mooy ibbi bunti. Ñu ne ko kookan la? Mu ne ila Cheikh Tidiane axil masaya lu baabi lubbi yun maa li lu baabi. Dawal dem Cheikh Tidiane nga xam ne mooy borom may, mooy borom ngëneel yi. Kooku lépp lu sell la sa gën a sell Cheikh Tidiane ko. Kooku bàyyi na la fa zalika xayru man hamidat ilayhi lmataaya. Ki gën ci ki ñuy dawal ay oto, takk ay fas, war avion dafa jëm mooy Cheikh Tidiane. Aw nu mii li abi turaabi, wala ku ñuy askane la ne mooy bàyyi suuf si yàlla te ni kuddum. Kooku mooy Cheikh Tidiane. Aw nu mii li abi turaabi. Bàyyi ne kooku wa zaaka waarisul asral baraaya. Bàyyi na ne kooku mooy ki dem na cosaanu mbindeef yi. Kookan la? Mu ne rasulallahi am ni fil iqaabi. Te kooku tariqatu tariqatu wa sahbun lahu sahbun lahu duna alxisaabi. Kooku nag mahabbatuhu amaanu an hisaabi wa ru'yatuhu amaanu an iqaabi. Doy na foofu gaay yi, ñu ngi sant Yàlla. Gaay yi Cheikh
لمولانا وملجانا ومهوانا ومنجانا أبي العباس مسكانا مميد كل تيجان. لمولانا وملجانا ومهوانا ومنجانا أبي العباس مسكانا مميد كل تيجان. لمولانا
Jërë ngeen jëf ndeysaan.
على الأقطاب رجلاه ويا القدم بسراه وبسرى من بسلفاه ومن في سوقيان.
Reer yi, reer yi, reer yaa ngi ca ngoon balaa càmm sànneegul tànk. Waay waay waay, lii Ali léegi nag li may wax nii yëpp baytu bàyyi may xaar,
Laal laal.
waxi Cheikh Tidiane may xaar.
Am na yu des.
Dañu waroon a def beneen kat ya Cheikh Tidiane lu mu wax benn bu nekk, Cheikh Tidiane lu mu wax mu rëy yow ñu indi la ko aaya, indi la xadis, bàyyi wax barke Baay Ñas. Boobu beneen kat ya la beneen xaayisul minbari fu ko Yàlla wax yonent bi ñëw, waaw lépp barke Baay Ñas.
Yow gaa yëpp ngi ñëw mais da nga leen a kii nii.
Waaye buñ ko toppee du jeex.
Gaa
Waaw, li ñu doon wax nii dañ koy wax pour lan xamulu tax, ndax ñu bëri dañ yaakaar ne taalibe Sang Njaay dañuy kii nii rek, ñun lépp lañ xam.
dañuy téwal
Sang Njaay lu ne la daje di nga jaay rumaan, ñun bañ koy liir boo ñu nga teewoon bu leen ko liiree ba mu jeex. Ki ma njëkk a xeeñtu si wàllu waxi Cheikh Tidiane na ma yow il faut nga defal ma conférence Cheikh Tidiane mooy Aliou Thiam sama mag ji.
Oustaz ndeysaan.
Bi ma ñëwee Sang Njaay nag laa am fàttu ci waxi Cheikh Tidiane, yooyu rumaani bi di ma leer, may liir di xam, may kontaan di bëgg fu ma toog di wax. Aliou na ma yow li nga xam si Cheikh Tidiane balaa may kontaan defal la conférence, mooy conférence bi may def nii boobu la commencé. Aliou mii moo ko sos buntu kër Biram bi boobu Thiam Tata Saranga fa ak beneen waay ak beneen waay, beneen waay laa yem.
Mu dëkkal Birane Ba. Cam Tata Sara mu ngi fa woon. Man mi maa ngi fa woon. Waaye ji nag bu ko
Waaw, kon alaa kulli haal ñu ngi sant Yàlla. Aliou ñu ngi lay bëggee moom ndeysaan daf may ñaax ay génn ma yow damal rek, ñoo métti na waaye damal te dem na ma muñal rek, waaw lu métti métti damal. Aliou bu baax ku jaxasoo te yow du la xam, waaye yal na Yàlla fay la sa xol bu baax la bu set.
Conférence boobu ay kayit nga téye woon ay kayit.
Waaw boobu
Waaye tey téyewoo kayit noonu la Yàlla waxal loolu.
waaw Sang Njaay la nga naan gaa yi ñu ngi leen di bëggee. Xoolal Awa ndeysaan jigéenu Farafeñe yi
Kayit yu bëri jiw.
bëgg Yàlla. Xoolal Caan Jàllo ndeysaan, xoolal Karne dama rus sax téye leen ba heure bi, waaye li ngeen fi toog yëpp billahi laa ilaha illa huwa. Xoolal bu wéet 20 at si ginnaaw, 30 at bu doon yéen a ngi doon caaxaan, seen toog bi ngeen toog fi ngir guddi Cheikh Tidiane effacé na lépp, du ngeen ko rëcc. Moo tax jotaay yi kenn ko fi jógee di dem foo jëm lay wuti. Mariama ma taalibe ba ndeysaan, Mariama Baye Mor bu baax, Maasu ñëpp a ngi fi, maa ngi jàkkaarloo ñoom.
Mari Seck
Waaw ndeysaan xam naa ñenn ñi affaire bi xaw a kii ak ñoom, ñun nag nii leen mel de, ñun moo tax ñun boo ñu yebee da ngaa doog da nga jaxasoo ak ñun. Ñun xoolal ñun yàqu bii buñ koy lekk dañ naan dugg Buuba Gasama ah maa ko bëgg. Xam nga Mourtala ndeysaan daf na lu rafet mais xamul gaa yi. Buuba Gasama Alaaji kee bu bëgg Yàlla, nit Yàlla la, Buuba bëgg nañ la bàyyi. Abdou Seck mu nga ne le xoola Baye Moustapha Kane mooy papay Latif, mu ngi nii jaam Yàlla bu baax. Balaa Latif di ñëw si ñun paa bi ñëw na bu yàgg, taalibe la bu yàgg. Baye Ousmane Ndiaye Cissé sama waa ji, Modou Lo maa ne ko njëkkeel Modou Lo, ndaxte bu temps bi xatu doon Modou Lo dafa war a ñëw fi waxtaan Yàlla, waaye temps bi moo xat. Fii ñu fi war a wax ñoom Kéba gaa yi jógee Dakar ñëpp, waaye xajuñ si. Mohamed Cissé ngi nii xajuñ si, affaire bi bëri. Su ko defee dañ koy kii rek xool lu si mën a xaj rek ñu def.
Jërëjëf waay.
Modou Seck mii xam ngeen ne borom xam-xam, mais mbir mi moo xat. Moo tax Modou Lo yéen ñëpp bu leen jàpp mukk ne am leen ñu leen ëpp, ñun duñ fàtte démb. Ñu ngi leen di bëggee bu baax di kontaan si yéen. Alaaj Moor maa ngi lay gis ndeysaan, lenn rek laa la mere bëccëg ba léegi ñëwul, waaye xam naa nag time is morning bi ma déggoon nga wax léegi bu ko dund de, loolu gars yi dañ koy wax nii time is morning moom ku si jeex bàyyi umaat. Time is money mooy lan? Da nga weddi alxaarif ibnul waxtu, alxaarif waxtu wi nga war a jël jox si Yàlla nga ne non ay kii gars yi daal nangam nangam, bul def loolu, bu ko gëm de. Babacar Cissé ñu ngi lay bëggee président Fitiyaanu Sirxin Post. Ana alaaj ñang Bëgg bàyyi ay ribaay nga ne Sang Njaay xam na ko, xam na ko, ràññee ko si taalibe yi. Moo tax man toujours damay wax ne taalibe bépp taalibe nekk ci jamaa bi war nga fexe di fréquenté ci Dakar. Am na ñoo xam ne damay xuloo ñoom rek lu leen teree dem Dakar, ndax bu ngeen demul sëriñ bi xamul leen, est-ce que sax duñ jàpp ne yéen seen muqaddam bi moo leen fi kii ngeen koy kiyal te yéen
Li zikri
te kiiwul noonu.
Ay mu ne nga wax ne bàyyi mu ne fa waqti wa saati.
Ah waaw, kon jaase yow li ma bëgg a wax yeggali nga ko. Yoo defee ku mun di dem demal, sëriñ bi bëgg na xam ñëpp. Sang Njaay ñëpp la bëgg. Alaaj Mor kontaan neen boobu léegi yaa ngi toog, maa ngi la gis yaa ngi dimbali jaam Yàlla yi di dem ak loolu yëpp yal na Yàlla fay la ko. Habib ñu ngi lay gis ndeysaan, day bëgg guddul sa tur waaye il faut ñu tudd dëgg-dëgg. Cissé sama imam maa ngi lay bëggee, Cissé Baye kontaan si yow. Waaye xam nga ne yow téye naa la, fonk naa la. Xam nga lu tax? Da nga bëgg Yàlla moo tax ma bëgg la. Ala kulli haal alaa Caam mooy jël micro bi bul tiit, alaa ji man ak moom boobu la. Waaw ndeysaan yaa baax, lii moo baax, nit da ngay boole nit ak ay mbokkam. Waaw yal na Yàlla fay la mbaax. Jaase kontaan nañ ci yéen waa Farafenni. Bàyyi moom ñii ñu baax leen, ñii ñu bëgg Yàlla, ñii ñu set leen, ñu sell leen. Damaa Farafenni te ku wuy ñaan rek ñaanal leen seen kàndoo bi gën a dëgër. Gis nga ñii man lenn rek laa leen ñaan mooy Yàlla bu seytaan dugg seen biir, gën nañuy ànd nekk benn. Yéen ay xale ngeen, am ngeen xam-xam, sawar ngeen. Jaase mi Latif dafa ñëw ne ma na ma jaase bilaay jaase moo bëgg Yàlla. Mu ne daf na gars yi bu kenn na ñëpp ñëw, mu ne gars yi dañ leen di tuddee lamb rek ñuy Latif ñëw na nettali ma ko. Latif ku la faa la wax si yow wax yi rafet, jaase góor la wax dëgg Yàlla. Te ni mu waxee woon noonu nga mobilisé gars yëpp ñëw, moo ñoom maa yi ñoom ñëpp ñoo neen. Moustapha Cissé ba Casamance ndeysaan sama waa ji ñëw toog ci suuf bu sax feeñ. Mourtala guddi gi sa guddi la, lu ne yaa ngi ko siy def nag, waaye yal na Yàlla fay la ko. Matar kontaan naa trop. Omar Dramé ñu ngi lay bëggee sama mbokk bu baax. Cissé ndeysaan, Cissé imam Akan jërëjëf. Maa ngi gis Hadamtu sama xarit la. Hadamtu daf may day waxtaan ak man. Hadamtu mii, Hadamtu xarit la ci man, xarit Hadamtu ngeen di gis nii. Te man dama ko bëgg ndax de moom dafa jaxasoo ak Sang Njaay, du toog weer wala ay semaine taw woowul Sang Njaay. Loolu day dimbali muqaddam. Muqaddam li koy dimbali mooy taalibe boo xam ne sëriñ bi xam na di waxtaan ak moom, loolu day tax day teggi tuuma. Moo tax Hadamtu jërëjëf, ñu ngi lay bëggee bu baax di kontaan si yow. Alaa kulli haal Madi Seck ñu ngi lay bëggee. Soo gisee may def lii dama bëgg su ma joxee Alaaji rek moom bu paree ñaan. Waaw Aliou Thiam, waaw suñ doom la, baayam gàmmu gi mu jëlaf bay daam man la woo ma ñëw mu teg ma si fauteuil ba ne ma gàmmal gàmmu gi.
Ndeysaan solo la manto
Ba mu paree mu solal ma manto yéen seen kanam na ma gàmmu gi ne su ma dundee su ma dee yëpp teg naa ko solo.
alfa
Alpha bi rek tey doom ngi nii ñëw na tarbiya Aliou Thiam mi moo ko tarbiya, mu ngi nii tey taalibe Baay la.
ku baax macha Allah Caam jërëjëf.
Loolu sens la, moom la loolu la bëggoon am na ko. Kon ñu ngi kontaan di bëggee ñëpp. Ku ma tudd di dem nga baal ma rek, gis naa ñu jógee fii ba kër Yero, kër Yero xojo ah.
Ndeysaan
Ana ñoom Abdou Aziz Sy, Abdou Aziz Sy ñoom foofu leen jógee, xëy na leen ci guddi geeg yooyu tax ñu ngi bëggee ñëpp daal. Ngeen baal ma su ma sañoon. Jaane ngeen ne jaane Sang Njaay xam ne bi Sang Njaay daan xadara ga jaane mee moo ko joxoon kër. Tey man ak moom ñoo dend nii dëkk dëkk bu rafet bu baax la. Ñoom Fat Diop, ñoom Awa Mbay, ñii ñëpp boobu ba léegi ñu ngi fi di sonn. Jaane Yàlla na Yàlla fay la, kontaan nañ ci yow bu baax. Su ko defee su ma sañoon mu rafet rek. Habib ban Habib Habib ma ko tudd. Waaw Ousmane mu ngi lay bëggee. Ousmane jërëjëf bu baax. Heure bu ma amee programme nga ñëw, waaye lu si loolu rek nga yem doo dox Yàlla. Gaynde gaynde macha allah, gaynde Gàmbi la jógee ñëw ngir programme bu baax la. Gaynde Njaay waaw rajo beeg yëpp waa Farafenni yi ñoo ko moom. Baas bii Abdou Kan mooy Pape Kan bay daam sa xarit moo koy yëkkati jox ma ko.
waaw Pape Kane ku baax
Bay daam Amina boisson yi ngeen war a naan fii ak lépp Amina ko def. Amina ko Amina damaa Farafenni la nekkoon jamono jooju. Farafenni amuñ mu xadam fu nekk, man maa leen jógee fii di fa dem di leen tarbiya, di leen jox tarixa, di leen waxtaanal ko ñoom Assane, ñoom Aliou Seck, gars yi ñoo fa ne. Moom mii moom Amina ci jamono yooyu laa ko jox tarbiya. Waaye li ma si jaaxal nag moom balay Waaye fatt bi kii rek la ko benn waay këf. Ah, këf këf bu rafet, waaye këf boobu neex na ma de, ndax këf boobu fu ñu ko jëmee baax na, àjjana la ko dugal. Baye Daam, yal na Yàlla fay la mbaax. Baye Daam yaa baax, jërëjëf. Baye Mor, kontaan naa. Yow lii la dafa rafet ne yow Baye Mor, yow da nga bokk ci ñun. Yow ñun ak yow benn leen, depuis sii, depuis Thiaw, depuis Escudeur, noppi loolu yëpp man a yow. Ah Baye Mor, yàgg leen, xam nga ne taay xam ne ni mën a yow. Pakala xam ne ni mën a yow. Jagle noonu fu nekk fu nekk ci saal fu ñu rombaan nañu ne gars yi ñu nga de, ñu nga de. Ah waaye sant Yàlla, loolu tey moo jur lii. Mourtala, ñu ngi lay bëggee ci sama waay bëgg sa nga jaay la, fexeel nga tarbiya nag, ñu ngi bëggee ñëpp. Daa ngeen baal maax Alaaji, soo gisee ma doon def lii du dara, du teggi ma jox la ba pare nga pare may jëlaat micro bi. Dama la bëgg a jox micro bi, boo defee sa taalib ba pare yaay ñaan, dégg nga wax, ñu doog a dugg si biir xewlu xewlu yi. Alaaji, ñu ngi lay bëggee bu baax. Am na li ñu doon jëflante man ak moom avant programme bi, mu yéene ma ko lool. Wax dëgg Yàlla, ba kii ma ne ko Alaaji mu garaaw dalal rek, loolu kii na. Wax dëgg Yàlla, loolu yëpp sa mbaax la. Yow yaa ngi suturaal rek, waaye xam nga si ñun jikko yi ñun leen doy waar. Waaye heure boo nekk rek yaa Aliou Thiam dañuy suturaal, da ngeen baax rek, da ngeen baax rek, waaye xam ngeen ne man ku lëg la doy war la, waaye seen mbaax gi si ngeen ñuy suturaale, yàlla Yàlla suturaal leen. Bëgg bàyyi bëgg ngeen trop liñ fi yëkkati, gën a la góorgóorlu incha Allah. Alaaji, bismillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil awwalin wal axirin, sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah, ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yaa himmata seyxi uhdir lana bi hadha al-mahdari wal taxtifi bi nasratin taxti lana bi safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di nuyu mbooloo mi yëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen siyaara, di ndokkeel ñëpp, di wax ne kàddu yi daanaka ndigal la rek moo tax ñu jël ko, waaye programme bi moom jeex na. Waaye nag comme jox nañ ñu ay kàddu nañ ci sànni, ñu barkeelu ci rek. Waaw, di wax ne ñu ngi rafetlu waxtaan yi fi jaar yépp, commencé ko ci Mourtada ba ci Abdou mi bu ja wax, surtout Abdou waxtaanam wax dëgg Yàlla tey jàngee nañ ci Cheikh Tidiane loo xam ne darsu la yoo xam ne képp ku fi jógee fii ba déwén am nga dorsu yooyu jàng ci Cheikh Tidiane, rawatina nit ñi jàngalee Cheikh Tidiane ci jaar-jaaram yi nga xam ne ci la jaar ba Yàlla may ko lim ko may. Loolu moo ñuy xamal ne Cheikh Tidiane nekkutoon dafa tëddoon di nelaw, tëddul di nelaw rek ba Yàlla may ko lim ko may. Kon ndeke Cheikh Tidiane dafa jihaat jihaatu nafs ba Yàlla may ko lim ko may. Soo xoolee nag ñi fi jaar yëpp tam noonu la de. Xataa suñ sëriñ biñ topp muy Baay Ñas moom it wax nañ ne lu toll ci 7 at njàpp lum jullee gexe lay jullee ji fajar. Loolu mooy du nelaw. Soo xoolee Baay Ñas tam parcours am, Baay Ñas semaine bu nekk dina wàccee kaamel ñaari yoon. Maanaam kaamel bi bi muy jàng ci bëccëg bi, guddi gi moom lay tari. Baay Ñas mu ngi ko boole joxe tors. Baay Ñas mu ngay bind ay téere. Baay Ñas mu ngay tukki. Baay Ñas du tardé jàkka. Gis nga kon soo foogee ne Baay Ñas moom it dafa xëy rek am li mu am, yaa ngi nax sa bopp. Lii yëpp soo gisee ñu koy wax dafay nekk jàngat ñeel ñun taalibe yi, xam ne il faut ñu nit ñuy def effort comme ñi ngi topp seen tànk yi, il faut ñu nit ñu topp seen, il faut ñuy def ay effort.
Mooy lan? Dañuy jàng alxuraan.
Cum la ilaha illallah.
Dégg nga? Ah, jàng alxuraan nag lu jafe la. Jàng alxuraan moom beneen mbir. Waaye nag bokk na ci li nga xamante ne mooy gaaw a yéegal taalibe bi pour mu jot yenn maqaama yi. Kon nga gis na Baay Ñas moom mi Yàlla may lii faydu bi, ñun ñëpp ñu topp ko. Xoolal fi mu jaar ba agsi fii. Abdou tam nettali ñu Cheikh Tidiane jaar-jaaram ci sëriñ yi mu jaar di jaar di jaar ba agsi fii. Dem na ci benn sëriñ bi mu wax ci Tonus, mu dig ko ay affaire, mu ne ko bëgguma loolu. Buur ba mu am lenn lum ci nettali tuuti, mooy am na ñoo xam ne bitig lañ leen di jox rek ñu bàyyi Yàlla bi. Loolu lu am solo la.
Yow bi digga tax nga ba Yàlla yow.
Yàlla tax mu bopp.
Wala lu la.
Am ñoo xam ne loolu lu am solo la. Am na ñoo xam ne xam nga Yàlla dafa wax ci alquran: wa mina naasi man yaxmadullaha ala harfin fa in asaabu xayrun itma'na bihi. Yàlla mu ne am na si nit ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir seen jaamu Yàlla gi defuñ ko te Yàlla tax de. Maanaam gis nañ ne nit ñaa ngi ci tarixa bi ci góorgóorlu, ñoom it ñu ñëw, waaye dañ ci ñëw ngir bëgg ñu am, ngir alal tey ñu leen.
Ñu la ndoo rek.
Wala gis nañ waa ji am na 4x4, ñu ne ñoom bëgg nañ 4x4. 4x4 bi moo la tax a ñëw. Soo góorgóorloo ba sonn 4x4 ñëwoo rek nga dellu.
Daa wala loolu rek, loolu du Yàlla.
Wala boog soo góorgóorloo ba sonn la taxoon ngay jaamu Yàlla ñëw ngay delluwaat.
La ilaha illallah.
Moo tax jaamu Yàlla def ko te Yàlla tax yomb. Am ñoo xamante ne ñii ma xaama mbaam lañ yore, ñii ma xaama xale. Sang bi daan na ko nettali, mu ne am na ci jaam yoo xam ne ma xaama mbaam lañ yore, ñii yore ma xaama xale. Mu ne am na ñoo xam ne xeetu Yàlla woowu ñu daan safara moo tax ñuy jaamu Yàlla. Bu leen leeroon na safara mu duñ jaamu. Am ñoo xam ne tàngalab Yàlla boobu ñu daan saf ajana moo tax ñuy jaamu tàngalab Yàlla. Te ñoom ñaar yëpp ay jaam leen, mbindeef leen comme yow. Safara jaam la, ajana jaam la, dañ ko bind bind la. Kon yow waroo jaamu Yàlla ngir ragal safara wala nga jaamu Yàlla ngir yaakaar ajana. Kon da nga war a jaamu Yàlla ngir ne Yàlla ma ko sant. Foofu nag ak fa yombut. Te loolu nag lañ jàngee ci waxtaanu Abdou bi yëpp. Cheikh Tidiane moom mu doon waxtaanee bind na ne laa tadxulul jannata ahadun qabla ashaabi, kenn du njëkk dugg ajana sama taalibe yi. Cheikh moo ko wax, njëkk sama taalibe yi. Mu ne illaa ashaabuhu, lu dul saxaaba yi bi. Mu dem si ak mu ne ashaabu ko sax ashaabi, ndax saxaaba yonent yi ak sama saxaaba yi benn la. Waaw, Cheikh Tidiane moom ban cër, ban maqaama la am ci Yàlla ba ne kenn du njëkk dugg ajana sama taalibe? Fan la taxaw ba wax lii? Feneen mu ne ashaabi laysoo maha naas fil mawqif bal hum muqtannifuuna fi silil haras. Suma taalibe yi duñ bokk ak nit ñi bu ñuy taxaw kër bis penc. Bu bis penc taxawee, Yàlla taxawal jaamu Yàlla yëpp di leen hisaab. Cheikh Tidiane mu ne man suma taalibe yi fekk ñoom jàlle nañ ba taxawaroon xaras di xaar gaay. Mu ne ñoom kenn du leen laal, kenn du leen hisaab. Cheikh Tidiane moom
Dëggal de.
moo tax feneen bàyyi ne walaw Cheikh Tidiane ne walaw ittalaha akabir al aqtaabi ala ma ahadallahu taala li asaabina fil janna la bakaw. Mu ne Yàlla soo wonoon xutbu yi fi nekkoon doon woote, su leen Yàlla wonoon lim prépareel man Cheikh Tidiane sama taalibe yi ci ajana, mu ne ko noon xutbu yëpp danañ jooy wax Yàlla na ko yow nekk joxe yow dara. Xaalu maa ahdaytanaa shay'an yaa rab. Kooku lañ toog fii di ko waxtaanee. Cheikh Tidiane moomu Baay Ñas bind na ci moom ne maa baxda rusulin wa sahbin misla mirqaatu sayfu Tidiane yi nekkul ci gannaaw yonent yi ak saxaaba yi. Sang bi na bàyyi dafa maslaa, mu ne dafa maslaa ko parce que gannaaw yonent yi la wax ak saxaaba yi.
Dëgga.
Mais yow soo xamee Yàlla da nga xam ne diggante yonent bi ak Cheikh Tidiane dara dox.
Dëgg dëgg baa ngay ñëw
Li cheikh mulkati mun an
Mu ne gannaaw yonent yi ak saxaaba yi nekkul ci koo xam ne mel ni Cheikh Tidiane, koo xam ne yéeg yéeg na comme Cheikh Tidiane yéeg yéeg. Ñu ne ko bàyyi Cheikh Tidiane moom mooy kan? Mu ne maxtuumil wilaayaat Mooy ki tëj wilaayaat. Bu la neexee wilaayaat yi nga jël ko daf jox ko muy dawru ismu, waaye déedéet, su la neexee tam nga yéeg ci kanam jeex Cheikh Tidiane mi tëj wilaayaat yooyu ci hadratul baqaay di nafsi. Nubuwut yëpp ku leen méngoo mooy yëpp Yàlla Muhammad, wilaayat yëpp ki leen méngoo mooy Cheikh Tidiane, mais xilaafa yëpp ki leen méngoo mooy kan? Mooy Cheikh. Léegi ñoom ñii ñëpp ay wilaayaat la, ki leen tëj ñoom ñii ki leen tëj mooy maxtuumil wilaayaat, mooy nafs bi. Bàyyi na Cheikh Tidiane moomu de bil xëy bi xat faas ci xëy bi ci la xut bi yëpp la xewut ci moom. Moo tax bàyyi na mu middu rijaalillahi min xabli, nekkoon na di tëbb mboolem góor Yàlla yi njëkk muy nekk moom Cheikh Tidiane. Nekkoon na tam di nandal ñëpp, nandal koo xam ne ñoom ñëpp dañ ci màndi te fekk moom ñu ñëwagul ci saa yi. Bàyyi na ca xëy bu ca ësal xut bu yëpp lañ texee ci moom. Mu ne minsal humaami faridan fil maqaamaat. Mu ne Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom dafa wéet ci maqaama yi. Ban Cheikh Tidiane la wax? Moom la bàyyi di jàngal, dafa wéet ci maqaama yi. Bàyyi na maa faada min saati rusuli laa mahisaloo, lépp loo xam ne bëgg la jógee ci jëmmi yonent yi day wàcc ci Cheikh Tidiane, yem ci képp. Mu ne amul poccet laa mahisaloo.
Dëgg la baay.
Mu ne Cheikh Tidiane moom min sal humaami fa yuxti ahla faydaat.
ما بغض رسل وصعب مثل مرقاتي سيد تجاني مختوم الولايات. بالقيب قد فاز أقطاب بطرقهم مثل الهمام فريدا في المقامات. ما فاض من ذات رسل لا معيذ له من ذا الهمام فيعطي أهل فيدات.
Léegi foofu tam nga déglu li Cheikh li Baye Niass wax. Mu ne Cheikh Tidiane mooy jox ñooñ faydu yi, yaani fa yuxti ahla faydaat. Te yoo xam nga ne faydu ñetti faydu moo am: faydu nubuwa, wilaaya, xilaaf. Ki leen di jox. Moo tax Baye dafa am ne anil li yaa rabbi min bahri taa faydatan suma léegi bi tawaali. Kon am nga ñetti faydu. Léegi borom faydu yooyu yëpp ki leen di tëbb nag. Moo tax Cheikh Tidiane min ba'di sa masrabul li sayxi muntatibun, nekk na ci gannaaw li benn naan waay boo xam ne dañ ko nëbbu mboolem yonent yi.
An kulli rusdin. Amlaaki samawaati.
Naanuwaay boobu nag gis ko yombul.
Demal baay.
Moo tax Cheikh Tidiane bàyyi na fa xayru sax bi xattaala alayhi sayfu afdaal.
Alayhi.
Mu ne fa xayru sayfi sax bi ku dul saxaaba yonent yi xat sa dëgg-dëgg taala tiim na la. Xale yi ci ma aw sayfu say sëriñ bi afdaalan ci ay ngëneel.
فغير صعب قد تال عليه شيخ أغدال ونا في ذاك قد مال إلى البلوى وقصران.
Bàyyi mu ne ki dàq loolu wa naa ko saaga, ki nga xam ne dafa dàq sama wax ji, dafa bëgg a dàq sama wax ji. Li ma ne ku dul saxaaba yonent yi Cheikh Tidiane tiim na la. Bàyyi mu ne ku ko bëgg a wéet, mu ne xat sa dëgg-dëgg yow maa la jenge ga ilal balwaa wal xusraan, dangaa jenge jëm ci pertement ak ay musiba. Kon jaamu Yàlla yi suñu xamoon kan mooy Cheikh Tidiane,
Yani baay.
ñoom ñëpp danañ ko bu dem uti Cheikh Tidiane.
Ren la caw.
Waaye Cheikh Tidiane nag bari nañu daw jëm ba ci moom, mais mënuñ ko gis. Moo tax mu ne man faatuhu husnul wacci faatuhul ihsaan. Képp koo xam ne suma taaru kanam faat na la, xamal ne ihsaan faat na la. Waaw, ihsaan moom ci diine ji la bokkoon, diine si salaas la: islam, iman, ihsaan. Cheikh Tidiane taxaw na képp koo xam ne suma kanam taaru kanam faat na la, ihsaan faat na la. Kon Cheikh Tidiane moom mooy kan? Mu ne man raani raa taxqiiq, képp ku ma gis da nga gis xaqiqa. Cheikh Tidiane teg na la ma xalas naa najaw naa mintu naa jiina aw xaalana fawqa ma narju munaajiina. Mu ne la ma xalas naa ba nga xamante ne Yàlla sellal nañu lañ mucc ci diyaale giñ doon diyaale ak suñu borom. Diyaale nag li koy def mooy xam ak maj suuf, parce que ñoo fi nekk, Yàlla nekk.
Mu ne foofu lañu Yàlla wax yow loo xam ne kawe na suñ jot. Cheikh Tidiane mu ne xat jalaana tajalli.
Musjalaana tajalla fi majalina.
Mu ne xat jalaana tajalla fi majalina. Mu ne xat sa dëgg-dëgg jàllaanaa feeñee lu ñu tajalla ak feeñal fi majaalina ci dox gi ñu doon dox. Jógee ko saat di ñëw. Dox gi ñu doon dox Cheikh Tidiane boo demee Nubuwa da nga ko fekk, boo demee Ësal da nga ko fekk, boo demee Wilaaya da nga ko fekk, kon da doon dox.
Dëgg la ka.
Waaye Cheikh Tidiane ne fa man lahu mahwaana xataa yu jaarina. Ana kan lay ñeel tey mu effacé ñu feeñee ñu. Kon Cheikh Tidiane bu dawee ba ci wala daani, maanaam Cheikh Tidiane bu dawee ba ci baatini dawri ismu bu la neexee, waaye itam bu la neexee nga ne bu dawee ba wala daani taxaw, mu ne ana kan mooy ñëw nag effacé ñu ñun ñëpp, parce que mbooloo la. Ana kan mooy ñëw effacé ñu ñun ñëpp après bu feeñee. Moo tax Cheikh Tidiane moom waxtaane ko dafa war ci mbëj mboolem koo xam ne Tidiane nga, parce que waxtaane ko du jur lu dul cofeel, waxtaane ko du jur lu dul yokk ay yitte. Parce que li Abdou nettali fii tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi doon dund te xamuñ ko, xamuñ woon ne Cheikh Tidiane jaar na fii yëpp pour ut Yàlla. Cheikh Tidiane juddu na, jàng na alquran ba mokkal. Cheikh Tidiane dem na jàngi xam-xam. Cheikh Tidiane dem na uti maanaam sëriñ, toppi na sëriñ ba ci fanweeri sëriñ ak lu teg, wala ba ci fukki sëriñ ak ñaar, am na ñu wax loolu fanweeri sëriñ.
Allahu akbar.
Loolu yëpp yaa ngi ko doon def ngir am Yàlla. Cheikh Tidiane dund na sufiyanke bi ñuy dund ñun. Kon Cheikh Tidiane xëyu rek am li mu am, dafa am fi mu jaar ba àgg fi mu àgg. Kon mbokk taalibe yi,
Bu ko tëj de, bu ko tëj de.
ku ci bëgg àgg fi gaa yi àgg itam, ku ci bëgg àgg fi gaa yi àgg, di nga def li gaa yi def. Da ngay bañ di nelaw guddi. No taalibe yi bëri mos naa déglu ci waxtaanam moom Abdou, mu ne taalibe sang yaay ñoom xam nañ kat 4 heures du matin xam na leen. Parce que su fekkente ne yow da nga ne bëgg nga yenn maqaama yu kaw yi ba pare da ngay nelaw guddi ba bët set pour nga am ko, danañuy jaaxal lool. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi rafetlu programme bi, ñu ngi rafetlu jataay bi, neex na torop. Xëñ na Abdou dafa waxtaan ba pare ne naa tëj, comme ne daf ma wax ne naa tëj nag, kuy tëj moom waroo guddal. Waaye ñu ngi sant Yàlla di gërëm ñëpp, di wax na rek lu ci jub ci Yàlla la, mais lu ci dëng ci jàmbu xebu bii bëggoon lu jub rek. Bi mu ma ko waxee laa bàyyi sama yitte yëpp ñëw. Man nag yàgg naa ko wax, man programme bi may yëgal ma ñëw, soo ma yëgalu du ma ñëw. Waaw, loolu rek la. Waaw, te it moo ñëwee ci programme bi dinaa la jox cër, yow it jox ma cër rek. Waaw, man noonu la dundee quoi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu jotaay bi, jox ngeen ñu cër bu mat sëkk. Waaw, mais dañuy wax rek, ñu ngi rafetlu jotaay bi, ñu kontaan ñëpp. Di wax na waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay.
Baye Souley dañ ci am kàddu. Waaw, non, yaay suñu kilifa. Shukran ya Cheikh. Ah, Baye Ousmane am kàddu wala?
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما إلى صراطك المستقيم على آله حق المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا بالحق إلى صراطك المستقيم على آله حق المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا